Ay nit suñu àndee bokk jëmukaay, dañuy yëkkatandoo di dóorandoo. Mun na am ci li ëpp li ko Wolof waxe, wax ju ñaaw dëkkul fi mu jëm, fi mu jóge la bokk. Am na yu bari yu ñuy wax ci yenn presse yi, dimbalewul làmb, te ñu ngi dem ba topp promo sponsor yi bareetuñ, gars yi bare, mais kanay jël alelam di ko dëppale ak lu ñaaw? Donc nañ seetaat suñ toogukaay, dañ seetaat suñ doxalin, suñ buggee làmb ji gën dëgg jëm kanam. Ma ne ko gis naa ba ci ñetti article yoo xam ne soo liiree titre bi foog ne Sénégal làmb ji tas na, mais soo liiree li ci biir, li tubaab bi dox, su doon rédaction dañ lay defal hors sujet. Parce que soo tëbee ne Alioune Sarr dafa xeex ak Thierno Ka, te yéen ngeen toog fii, ñu toog fi ba presse bi jeex, à part mu fàttali ma lu ma fàtte woon, ñu liir ci biir ne waa keroog bi ñu defee conférence bi dañu toog, dañ doon waxtaan, jàmm rek a fa am. Mais en fait lu jar loolu, lu ko jar? Alors pour dellu si nag ci monsieur Daouda Faye, respecté naa nag fonction bi mu occupé woon, mooy ministre des sports. Ne na njëkk na wax ne man frère am la, mu di ma conseiller pour ma dem. Ma ne soo amee sa frère di ko conseiller, doo dem ba toog ci presse di ko wax. Danga koy woo, ngeen waxtaan, nga wax ko yow lu tax nga bëgg mu dem, moom itam mu wax la lu tax mu toog fa ba léegi. Beneen bi it mu ne su ma doon moom, su ma defee 4 at dem. Moom ba muy doon ministre des sports 94 laa ñëw, te foog naa ne ci alternance bi la doon ministre des sports, donc au moins en 2000, 6 at dox na ci diggante bi. Te boobu moom mooy buur di bummi, te ñun duñ élection, ministre bi moo ñuy fal. Lu tax moom jëlewuñu fi woon booba? Ñetteel bi, dama ne Yàlla dimbale na ma lu ëpp 13 ministre jëm ñeent, Yàlla def na ñu ànd ak ñoom liggéey. Mais su ma doon tànn nawle ci biir, du moom lay tànn. Voilà, autre question.